Ñun am na beneen problème sax bu ñu war a njëkk a régler avant ñuy régler, parce que ñi nga xam ne ñoo bokk kër tasawuf gi ci boppam, yenn saa yi ñooy sànnante ay, te yooyu yëpp li koy waral mooy ku def lu defuwul, ki ko war a dénoncé dénoncé wu ko, yow nga ci nga mën nga ci moytuloo sa njaboot. Xam nga am na ci loo xam ne tey, ma jël exemple tey bu oustaz defaree këram ba mu jàkk, man ma bàyyi sama kër mbaa Yàlla lu neex waay dugal, lu bon ak lu ñaaw ak lu salteek lu neex waay dugal. Oustaz yéena ma jàmm ñëw ci man nan ma ah, te ngaa fexe yii di dugg sa kër gi lim lay yàqal. Ma dëgër bopp mu dem woo njabootam ne leen yee di dugg kër Babacar nag fexe leen bu mu dugg sama kër. Bu ko defee dama koy dégg naa kon oustaz léegi man la contre, te ñun ñëpp ñu bokk benn kër gi. Xam nga yooyu tamit defarul. Tabaarakallah, moo tax wegante ak ormalante, kenn ku nekk la nga nekk nga gëm ko, waaye tamit nangul keneen ka la mu nekk. Bu ko defee danañ am quwwa, am force boo xam ne leneen bu jógee feneen du ñu song, danañ ko am luñ ko mën a défendre, incha allah.
Jërëjëf sëñ Babacar. Maanaam Cheikh El Hadj Malick moom dafa am fulla ak fayda rek bu toll ne li baaxul nga ne baaxul rek.
Waaw.
Waaw, te loolu nag mooy nit koo xam ne dafa regg ci wilaaya. Mooy koo xam ne faalewul ku mer ak ku ca kontaan. Waaw, dara du leen laal ci wàllu Yàlla. Te du ne danañ ca wax lii li nga xam ne moom la ca lislaam wax wala moom la ca diine ji wax. Su fekkee ne dañoo bokk géewum tasawuf itam, am lu ci yàqu, dañoo bokk ci ñi ëpp fulla pour wax ne nàngam ak yàq la ci diine ji wala ci tasawuf, ñu ngi ko ci boole bokk ci. Xëy na nag am na ñoo xam ne kii boobu àgguñu fa.
Waaw.
Li ñu àgg rek mooy lu nit waaye wax rek ñu daati maslaa génn ca lu nit kii, te loolu moo ëpp ci jamono ji tey. Jamono ji tey ñun sax njabootu Cheikh El Hadj Malick, pour ñu dénoncer la El Hadj Malick doon dénoncer sax daf ñuy jafe.
Dëgg la.
Parce que dafa am yoo xam ne fi mu toll nii fulla jëm ko doon dénoncer.
Waaw.
Fayda jooju ak ñàkk a faale kenn, loolu sax ci boppam mooy xaw a manqué léeg-léeg.
Parce que boo koy def yaa ngi ciy sóoraale ñeneen.
Ndax moom lam njëkk kii mooy, lam njëkk a dénoncé mooy ay sëriñ yu baaxul, du pas ay taalibe. Sëriñ su jàdd yoon la njëkk a attaqué ba noppi, door a ñëw ci taalibe bu jagul ak yu ni mel. Maanaam bëri ci sëriñ si joo xam ne dañuy araamal lu dagan, wala ñuy daganal lu araam. Mun xam ne loolu nag, xam leen ne lii du tasawuf. Du ci sama njaboot, du ci njabootu kenn, waaye jëmmi tasawuf ci boppam moo dul loolu. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy bàyyi julli wala ñooy bàyyi woor wala ñooy bàyyi nangam, nekk nañ ciy caaxaan. Maanaam yooyu wane ko, fulla moom moo koy laaj. Ak tamit wane ne man sama tarbiya bu ñëpp ñëwee di song lii itam, loola man bokkul ci li may doxalee man. Waaw, su ko defee njaboot gi nga xam ne moom ngay yar, ñoom ñu xam fan la ñuy teg seen tànk. Wane ne am nañu woote woo ay sëriñ te fekk doonuñu ko, matuñu ko. La leen tax a jóg rek mooy nu ñuy jariñoo doomu aadama yi. Waaw, ñoom ñii di woote ci dundal diine, fekk te yoo ñooy dunde diine ji. Waylun ñeel na leen ak i tex. Waaw, ñooñu nag ñoom ñoo yàq li yàqu ci tasawuf ba nit toll fële di ko sànni xeer. Loola li ko waral mooy sëriñ su ni mel wala taalibe yeleen ca topp ci caaxaan yooyu. Loolu nag wone gi nga ko wone nag, loolu day fulla ak fayda goo xam ne ñun ñépp dañ cee war a roy. Te dellu itam ci baat yi mu daan wax, alquran ak sunna. Alquran ak sunna, nañ delluwaat ci alquran ak sunna. Am na fu muy waxee ne benn waay bu defee ay caaxaanam, nga ñëw daat ne ko képp koo xam dafa jàpp ci alquran sunna, ñëw di ko weddi loolu, di ko tere loolu. Mu ne ko yow demal fële, yow yaa am ilmu, man maa am kashfu, yow yaa am zahir, man maa ngi ci baatin, li nga nekk nekkuma ci. Te loolu ba tey dafay am ci dëkk bi, maanaam day xew. Da ngay gis jàngkat boo xam day ñëw di tere nit dara, comme bokkul ca loola rek, léegi day mujj nag ne ko yow loolu yéen da ngeen di contre wala yéen da ngeen di nangam. Yooyu Cheikh Ahmed yàgg na ca tere nit ñi, wax ne lépp luy tasawuf ci mi ngi basé wu ci alxuraan ak sunna. Suñ demee ba ñun buñ ñu waxee baatu alxuraan ak sunna nag ñu sànni, mooy ñun nekkatuñ ci dara. Ah, nekkatuñ ci dara. Loolu nag moom mooy musiba bi am. Nit ñi léeg-léeg daa am ay baat sax yoo xam ne da leen tàmbalee déranger. Boo waxee alxuraan sunna ñu ne yow ibaadu nga, boo dee alxuraan sunna ñu ne wahaabi nga. Mais kon ñun ci lan lañ taxaw?
Wax dëgg Yàlla.
Taxawuñ ci dara. Te Alaaji Maalik ne boo ñëwee ci téere bi nag alxuraan sunna la dellu nit ñi. Mu ne sëriñ bu nekk War na xamal taalibeem ne leen lu dul alxuraan ak sunna neen la. Te kooku ci biir tasawuf la nekk. Maanaam dafa bëgg a wane ne kon tasawuf mooy alxuraan, mooy sunna. Waaye nag kon lépp loo xam ne nit rax na ko ca, dugal na ko ca, xamal ne te loola nga seet ko méngoowul ak alxuraan ak sunna, xamal ne loolu. Te loolu du alaaj Maalik moo ko njëkk a wax. Junayd di ma nga xam ne mooy bopp yoon wi, moo wax ne ilmuna haada muqayyadun bil kitaabi wa sunna. Sunu xam-xam bii lii ñuy jaar nii, ñun ñu ngi ko tënk ci alxuraan ak sunna. Kon ñoom bañ tàmbalee di yuuxu naan alxuraan ak sunna doonu tey.
Wallaahi.
Nit nag mën naa ñàkk a nekk ci alxuraan ak sunna ba noppi jàpp ne moo nekk ci alxuraan ak sunna, di woote di ŋàññi mag ñu baax ñi fi nekkoon, ak di wane ne yoon wañ jaaroon baaxul, moom moo nekk ci alxuraan ak sunna, fekk moom lam tudde alxuraan ak sunna loolu ak cànkute la. Waaye lii alxuraan ak sunna gi wér, moom ca la mag ñi nekkoon. Te loolu itam mooy aynu tasawuf yi, moom mooy cosaanam, mooy li tasawuf di doxee. Leneen lu dul alxuraan ak sunna nag bokkul ci tasawuf. Waaw, leneen lu dul alxuraan ak sunna bokkul ci tasawuf.